Benn projet de loi pour la moralisation de la vie politique. Amadou Ba, actuellement, il est là pour nous donner des leçons de morale, des morales ñi nga xamante ni moom moo nekk les politiciens surtout aussi. Jàpp ne tam loolu moom Amadou Ba daanaka transhumants yi la gën a ciblé, surtout les maires transhumants. Na projet de loi boo ko def, képp koo xamante da nga nekk maire, bu la parti politique falee, nga jóge fa dem rejoindre beneen parti, yow da ngay perdre carrément li nga xam ne moo nekk sa mandat de député, sa mandat de maire. Nee na nag loolu mu ngi ko rek daal di inspiré wu ci li nga xamante ni moo nekk ay loi yoo nga xamante ni si béninois yi benn lañ ko rek daal di tegee. Alors ne je n'ai rien contre les béninois nag, je n'ai rien contre leur loi, sama yoon nekku ci, xamul nu tëggee seen code pénal. Mais li nga xamante ni si Amadou Ba ba bëgg na ko vraiment, est-ce que jàpp ne amul woon yeneen urgence yi ñu mënoon teg assemblée lu dul di dugal ay loi di moraliser li ngeen moo nekk la vie politique sénégalaise?
Kii aji ma poser la question balaa ma développer.
Là, moi, je suis là pour poser question, mais pas pour répondre.
Waaw, attends, xaaral, xaaral. Non, xaaral rek, xaaral rek aji, parce que loo seetlu depuis bi nguur gi commencé ba léegi, Assemblée nationale, projet bu ñu dugal, xel day dem ci kan? Une personne. Man du ma la poser question, bàyyi ma répondre ko. Benn personne rek la ngay sentir ne intérêt am lañ touché. Moo tax coow li bëgg a bëri. Parce que tey bañ ñëwee ci la fi mujjee am, ñuy wax ci wàllum élection yi ñu war a dem, affaire buñ la condamné ci li nga xam ne moo di ci wàllum diffamation, nan la ñuy def ba nga mën a bokk ak ainsi de suite.
Contumace.
Voilà, yooyu yëpp léegi ku ñu waxoon loolu, ça intéressé kii? La personne.
Bon, Je ne saurais dire, xaw ma ko ma intéressé.
Noo ko woowee démb sax, am nga noo ko woowee grand bi. Grand bi la intéressé. Ñu demaat tuuti aji, ñuy wax nan la ñuy def ba xoolaat, càmbaraat li nga xam ne moo di code électoral beeg ñoomin seen kenn la intéressé woon, muy grand bi. Tey jii ñu gis ne beaucoup de personnes ñu ngi mouvoir pousse dem fa nga xam ne moo di ca kiiraay, ñeneen ñi sax di retirer wu, di croiser les bras. Ñu sentir benn faiblesse bu commencé am ci biir, ci seen biir, te grand bi arrangé wu ko, parce que keroog yaa ngi def benn analyse boo xamante ne même sama benn grand même analyse la def, ne noyau bi la gën a am solo, maanaam la nga xam ne moo di cerveau li nga xam ne moo di Pastef, ñëpp a ngi bàbbeeku di dem ci ki nga xam ne moo di ci kiiraay. Donc ça veut dire que peur day installé wu ci li nga xam ne moo di ci parti boobu. Donc pour peur boobu nga mën koo équilibrer ci ñaari phase yëpp, diggante kiiraay ak li nga xam ne moo di waa Pastef ak ñi nga xam ne ce sont des élus, ñoom ku ci nekk mën a ragal ne bu ma demee dinaa perte lii. Te xam nañ nit ak bëgg nguuram, xam nañ nit ak bëgg toog fenn ne du fa jóge. Léegi da ngay laal la nga xam ne moo di seen intérêt, mooy seen mandat ba ñu yor. Nga ne leen tey ku dem, sa mandat da nga koy daal di perte. Loolu lañ teg ci kaw table bi, parce que analyse bi yëpp dañuy tourner autour moralité, di wax naan nit warul def lii, nit warul def laa, parce que askan wi ñoo la votel. Parce que dañ gis nga, ce qui est très grave mooy lenn moom dañ na naan bés boo demee, ñi la voté leen da nga leen a trahir. Loolu la ñuy wax. Ñi la voté loon da nga leen a trahir. Léegi ñoom ñi nga xam ne dañ leen a voté, ñun ñëpp jox leen à ñaata pour cent? Jox leen, waaw, jox leen réew mi. Ñoom ñi jékki saay doxal un an, 2 ans, ne munuñ ba nañ. Ñooñu luñ def? Ils ont trahi quoi? Comparé ak ki nga xam ne élu locaux la wala ab leneen la, nga ne ko tey boo déplacé woo buubu dem fële, da ngay perte sa mandat. Léegi si sur quelle base? Ñoom nag lan la ñuy wax askan wi? Xam nga xale ba dafa waxoon bu ma demee lan laay wax waa koñ ba. Mais ñoom it bu ñu demee tey, lan la ñuy wax waa koñ ba? Naa leen ñu ngi wax ay élection ci dans l'avenir, naan élection présidentielle. Ñoom bu ñu taxawee, lan la ñuy wax, à part le fait de dire que Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañoo trahir? Parce que ce mot là mooy mujj di ancré ci bopp nit ñi: dañoo trahir, dañoo trahir. Waaye li ngay wax rek aji, ñoom ñëpp a yem, mburu fopp farine, parce que Diomaye it bu demee danaan mbokk Diomaye bu ñu demee dañ naan Diomaye dafa trahir Ousmane Sonko, dafa trahir Diomaye, ainsi de suite. Mais li ma wax mooy te leer te wóor mooy ku ci nekk ci ñoom la ngay dawal fële moom moo nekk fii tey. Ñoom waa ñi nga xam ne ñoom Amadou Ba li mu teg nii yàgg nay dugal ñu koy bule. C'est pas la première fois ñu koy bule. Mën na jàll nag Assemblée nationale parce que ñoo fa am majorité, mais loo gis lu ne am na la ca topp.
Yàgg nay dem fa ca topp, ñu daal di leen bule. Tey nag buñ yaakaaree ni dina jàlle côté boobu, man je pense pas que dina jàll, parce que ku ci nekk am nga par exemple ab principe. Mën nga tey gis ne Ousmane Sonko mi ma ndoppaloon wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ma àndaloon, gis naa ne tey dëkk bi may représenté wala li may représenté wala ñi ma votel, bañ may votel, dañ maa sas ne ma booy gouverner wala boo nekkee ci liñ la teg nii, fexeel ba bul wàcc lii, bul wàcc lii, bul wàcc lii. Bu nekkee nag ki nga àndal gis nga ne tey wàcc na loolu te yow buggoo loolu, am nga droit pour man retiré wu ne carrément lii bokkut ak la ma waxoon ak askan wi. Mais tey bu nekkee tey bouger nga rek, ñu ne la déedéet, waroo bouger, da ngaa war a toog di la xoolal ne la ki maanaam ki ñu naan ku ñu abali bët fu la neex ngay xool. Dafa mel ni ci ñoom ci fonctionnement boobu la ñu war a nekk instant yi. Aji nekkuñ ci wàllum dictature. Nekkuñ ci wàllum forcing. Nekkuñ ci wàllum leneen. Nit ñi seeni xel lañ yor. Démb ma yaa ngi koy wax naan yaa ul, xam nga da nga ne borom xel yi la Yàlla wax, mais Yàlla dafa ne yaa ulil albaab. Par exemple waxut ak ay dof. Ñu nit fii nekkuñ ay dof. Koo xamante ne yaa ngi sa raison garder nga yor, toog jàkkaarloog askan wi, war a def li nga war a def, bu la ko kenn xañ. Pour man bu la kenn xañ la nga war a def. En plus cela aussi, transhumance yi ki nga xam ne moo di aji ma jeexale foofu.
Rapidement.
Transhumance yi aussi, on doit les revoir, hein, parce que gars yi léegi fu tooy rek ñu dem tag, amuñ ci kersa nag.
Mais c'est des carriéristes politiques.
Voilà, je sais, mais man pour man ku ci nekk war nga am sa ngëm-ngëmu bopp. Ku ci nekk war nga am sa ngëm-ngëmu bopp. Gis nga tey ànduma ak yow, par exemple maak yow a àndoon, li ma gisoon nii neexuma ma, damay ranger wu à côté toog ba gis loo xamante ne doy na. Mais gars yi duñ xaaruñ loolu de, gis nañ ne fii bëri na nit rek ak fii am na lii rek, ñun dañuy buubu dem. Tey xaaj bi damay wax les députés là qu'on a les maires, xaaj bi ki ñi ci woo ñi ci dem fële yépp xaaruñ sax ñu woo leen ñenn ñi. Dañuy jékki saa rek buub seen i bébés dem, parce que xam nañ ne ceeb ba fa lay niine. Yaa gis nga intérêt chaque jour, intérêt toujours, intérêt. On a maanaam Sénégal dañoo dem ba à la fin lu amul intérêt, xale bu ndaw sax da nga ko naan kaay ma yónni la boutique, mu ne la lan laa ciy am. Dañoo dem ba mentalité boobu moo ancré ci bopp ñëpp. Te léegi nag maire yi nañ xalaataat loolu aussi.
Merci. Alors peut-être rapidement bala ngay dem, sa jàngat ci li nga xamante ni si moom moo nekk loi bi Amadou Ba bëgg dugal biir assemblée, en tout cas bi mooy deuxième fois muy dugal ab loi ci li nga xamante moom moo nekk les transhumants. Alors moom bëgg na ñu daal di def l'abrogation de la vie politique fii ci kër, waaye tamit beneen bi des mooy que ni képp ku nga xamante ni sax da nga nekk maire, am ci benn appareil politique boo faloo, bis boo ko bàyyee dem ci beneen appareil, da ngay perdre automatiquement ce mandat de maire. Est-ce que loolu tam du jur ay jafe-jafe ci doom benn président dangereux?
Non, man Amadou Ba Pastef wala Amadou Ba numéro 2 daal, man dama jàpp ne non, amul ay conseil quoi.
Ah bon?
Non, Amadou Ba su amoon conseil dootul déposer, dootul proposer sax loi. Amadou Ba da nga mus a gis loi bu mu proposé ñu jàll la ko?
C'est un juriste.
2 ans yëpp laa la, 2 ans yëpp bu doon gis ngeen ko, ngeen wax ma ko. Loi bu mu déposé, loi bu mu proposé, ñu yóbbu ko Conseil constitutionnel, constitutionnel dàq ko. Man damaa xamul fan la jànge. Ñu ne juriste la, Amadou Ba juriste la, fan la jàngee?
Juriste la de, moom la pro. Moom.
Ah, man de jaaxal na ma, juriste boo xam loi boo bind, loi boo proposé, gars yi dàq ko. Mais loolu war nañu ko xoolaat. Di wax rek ñoom Assemblée nationale mécanique lañ yor. Assemblée nationale boo xam tey benn lañ fa toogal. Man dama jàpp ne député da nga war a nekk député askan wi, ndaw askan bi nga fa war a nekk ak. Mais député boo xam tey, député yoo xam tey beneen lañ fa nekkal, mais loolu ñun ñëpp a koy ñaaw te Sénégal yëpp ñu ngi gis te yàggatul dara. Ñoom seeni bis yàggatu fa dara. Léegi incha Allah ñoom ñëpp ñu raxas leen, ñeneen ñoo xam te bëgg nañ réew mi, ñeneen ñoo xam te dañ fi nekkal askan wi, ñu teg leen biir Assemblée nationale. Mais loi bu ñu bëgg wax voté, man dama jàpp ne ñoom dañuy wax ñoom pare nañ organiser élection yi. Non, suñu demee élection midi ñu gagné élection yi, comme ni ko seen leader bi di waxee. Mais comme loolu ragal na non, dañoo war a voté loi boo xam tey képp koo xam tey rejoindre nga parti au pouvoir, da ngay perdre sa mandat dépôt député. Kon donc c'est paradoxal. Dama jàpp ne kon li ngay wax ak li am bokkut. Non, loolu laa jàngat. Ñoom lu ñuy wax ak lu am ak lu nekk ci terrain bi ak lu ñuy gis ak ful bu président Ousmane Sonko daan dajale ci ginnaawam, parce que xam nañ ne ful boobu noonu nekkutu fa. Xam nañ ne les cerveaux ñu doon xeex, ñu gëmoon projet bi, ñoo xam te bëggoon nañ réew mi, ànd nañ président Diomaye Faye, soxna Aji. Et c'est la triste réalité. Mais il joue sur l'intelligence des Sénégalais, te loolu ça ne passera pas. Loolu du jàll. Dañoo tële, mënuñ.
Loolu moo am, soxna Aji. Non, fonds politique bi, mosoo dégg président Diomaye ne moom su faloo day dindi fonds politique, mosoo ko gis. Te fonds politique bi dafa am solo, dafa am solo ci état. Da ngay gis koo xam tey day am problème, mais du dem fenn, président moo koy faj ci suuf. Da ngay gis ay kër diine yoo xam dañuy am, dañuy soxla, président jàppale leen. Kon donc dama jàpp ne mënoo di gouverner sans fonds politique. Ousmane Sonko moo waxoon moom fonds politique dañ koy dindi su ñëwee. C'est la première fois ngay dégg premier ministre buy am fonds politique 1 milliard 770 milliards millions. C'est la première fois.
Par trimestre.
Par trimestre. Am na ñoom nañu par trimestre, am na ñoom ñoo nekkul par trimestre, par un an. Mais su nekkee par un an, comme ñoom lu ñu wax, chaque jour dina am 5 millions, chaque jour dina am 5 millions. Suñu yaay yi de dem marché yi, ñoom natt juróom la ñuy defal, natt 10 dërëm, moom natt 5 millions lay def chaque jour. Kon dama jàpp ne kooku amul lu muy wax. Kooku sénégalais yi wedd nañ ko, parce que lépp lu mu waxoon ak mu toogee su nguur gi 2 ans yi, leneen la defaat. Kon nañ may nit ñi jàmm, ñu bàyyi président de la République doxal, président liggéey ba lii sénégalais yi jox ko, mu liggéey ko liggéey bu jaar yoon, ba sénégalais naat, sénégalais yi neex. Te sénégalais mi ngi commencé neex depuis bu ñu ko écarté ba léegi. Sénégal mi ngi neex. Gis nga secteur BTP bi mi ngi commencé dox, gis nga chantier ñi ngi commencé dox, gis nga mouvement mi ngi commencé am, dëkk bee ngi commencé neex, te dëkk bi day gën a neex, incha Allah. Nañ ñaanal président de la République, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Te ñii nekk kiir raay, suñu parti bi kii raay, nañ gën a takkaat ndigg li, dem les zones les plus reculées, implanté fa parti bi, te incha Allah ndam rek. Li ma wax encore, tant que président de la République mi ngi fi, élection bu fi mën a amati dañ koy jox ndam Sénégal, dañ koy jox ndam, parce que sénégalais moom lañu wóolu, moom lañ ànd ak moom lañ bëgg. Soxna Aji daal, loolu la amul may wax. Di leen jaajëf bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Merci beaucoup.
Jërëjëf Poutine.
Waaw.
Ma bàyyi la nga daw ko ba ci kanam.
Waaw, ma bàyyi, waaw, parce que
ba.
Ba.